Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar, di leen baalu xaq, di baal àq ñëpp. Yàlla ñu sunu borom tabaraka wa taala jéggal mboolem àq yépp. Kon niñ ko baaxoo def rek, seen Madina TV di ànd ak yéen ci waxtaane xasida yi. Kon tey ñu fas yéene waxtaane xasida ak Matlaboul Chifaay. Di ñaan ci mbokk yi, képp ku déglu vidéo bi rek na nga abonné ci paasu Madina TV. Kon tey nag xasida gi leen andi moo di Matlaboul Chifaay. Kon ñu ànd ceeg boroom xam-xam yi, barkeb Seexina Ahmadu Bamba Xaadima.
Tawati zahir wala tawati batin, ju mu ci mën a doon rek, sëriñ bi andil na lu xasida goo xam ne dafa wax sax ne ko koy jàng suba ngoon da ngay am saafaraw ak texe, muy matlabu shifaa'i wadum alayhi fil masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaan wa falaax. Kon sëriñ bi ko waxal boppam, ko koy jàng suba ak ngoon da nga amuk wér, waxtu wu ne da ngay amuk saafaraw, tawat du la sonal mukk te da nga amuk texe. Kon xasida gu mat a bàyyi xel la, te sëriñ bi moo ko bind mu leer nañ, kenn waxalu ko ko. Kon xasida gaangoo gi, waaye nag dafa am secret bu ma ci génne ngir ko tawat ba noppi ba tawat ji jaaxal ko, moo xam tawat ju mën a doon ci xeeti tawat yi. Boo ko defee Yàlla mën na ko suturaal ci daraje sëriñ bi ak barkeb xasida gi, mu daal di saafara woon. Loolu moo di day jàng xasida gi ba ci ñaari bayit yi, mu boole leen ñoom ñaar, baamu ko 111, door a eggal xasida gi. Bu jàngee Matlabu Shifaa yi ba ci yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amlul wara yaa shaafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i. Ñaari bayit yooyu lay boole di ko baamu. Masalan yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amlul wara yaa shaafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i. Yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amlul wara yaa shaafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil. Noonu la koy boolee di jàng ba mat 111, 111 fois. Bu ko defee mu àggale xasida gi nag ba ci kamastafa fa xasida ga yam. Loolu yi bu ko saxalee ab diir rek, Yàlla dana ko may ak wér. Bu dee ku ko mënta jàng, ñu jàngal ko ko, tifli ci ndox mu naan ci raayu ci. Bu dee ki tawat moo ko mën a jàngal boppam, mu di ko jàng te di ci yéene saafarawu. Diir bu gàtt mu yëg ne sunu borom teggi na tawat ja te may na ko ak wér.
Waxtaan ci téere bu tudd Matlaboul Chifaay. Matlaboul Chifaay nag bari na njëriñ, ndax dana faj bàkkaar, dana faj ak ràgg, dana fajuk ñàkk, di faj ak réer. Gannaaw dana faj loolu lépp nag, te dana faj ak dëngoo itam, di faj ak nay teg ci. Yàlla na Sëñ Tuubaa fàggul lépp lu ñu doon faj lu nekk, sëñ bi fajal na ko ci te nu ñàkk loola faw. Te li muy may itam sëñ bi may na ko ci te nu bañ di ko ñàkk. Te sëñ bi defal na nu dëgg-dëgg murit, te képp ku ci dégg bis itam benn baat, Yàlla dimbalee la nga am ak taalibe. Yàlla na Yàlla fàgguluk taalibe, moom rek a gën a am solo lu dul moom.
Matlabul Shifaa yi, sëriñ Mor Mbaye Cissé moom wax ne ma sëñ Jóob, ma ne ko Cissé, mu ne ma ku xëy jàng Matlabul Faw, Matlabul Shifaa yi ba mu yegg, mel nga ne koo xam ne dangaa fekk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoy ñàkk, kenn ku ne nga jox ko junni. Ci jamonoy ñàkk kenn ku ne nga sarax ko junni. Tuyaaba ji toll na ji nga am boo jàngee benn Matlabul Shifaa yi am nga ko soo xëyee. Matlabul Shifaa yi tamit danaa leen ci jox addiya. Dañu wax ne Sëñ Tuubaa di wax ne yaa man yaroo mu daf a kulla daay falaa tufaarix Matlaba Shifaa yi. Du wér na, Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa lu mu wax wér na, mook Alxuraan yam. Bis bu ne nga laajte ana sëñ diw, ñu naan dafa wéradi, dafa feebar, ma nga hôpital. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ne képp waxul xaw Matlabul Shifaa yi nekkul loo xam ne day saafara, préventif la. Yaa man yaramu daf a kulla daa i la wax, ku bëgg doo wopp, falaa tufaarix Matlaba Shifaa yi, bul tàggooteeg Matlaba Shifaa yi. Waaye mode d'emploi bi la gaa yi déggul. Wadum alayhi fi masaa'i wa sabaa. Matlaba Shifaa yi képp ku bëgg jot barke bi da nga koy tàmbali ak ngoon. Fii ne bari na ñu koy jàng te léeg-léeg ñu fi buur ba duñ xëy liggéey. Li ko waral mooy dañ koy xëy di jàng di ko gont jàng, dañoo juum. Inverse, sens inverse la ñuy doxee.
Maanaam xasida yi dañ koy dégg. Waaw.
Ak ngoon nga koy tàmbali.
Waaw, ku bëgg a am barke Matlaboul Chifaay te ngay xaar ba ak ngoon li nga ko daan jàng yëpp jox ko àddee Sëñ Tuubaa, nga ni jàngatuma ko, tey laa fas yéene tàmbali Matlaboul Chifaay yi ni ko Sëñ Tuubaa diglee. Ak tàkkusaan nga jàng Matlaboul Chifaay yi, soo xëyee nga jàng ko, bu ngoonee nga jàng ko, boo xëyee nga jàng ko, barke bi tàbbi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo da daan def bu guddee day tiit, daanaka du nelaw. Mu ñëw ci Sëñ Tuubaa wax ko ko. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa doo def 20 bismillaahi rahmaani rahiim ak benn booy tëdd? Mu ne ko bis bu ne ma def ko, waaye du tee damay tiit. Sëñ Tuubaa ne ko digal naa la ko. Mu dem bu def ko tëdd nelaw ba biddanti. Ci suba ko mu defaat ko tëdd nelaw ba biddanti, ñëw ne sëñ bi damaa bëgg di teel a yeewu ndax fi mu ne dootuma julli fajar. Mu ne ko xanaa tiitatoo? Mu ne ko déedéet. Looy def ba tiitatoo? Mu ne ko li nga ma digaloon laay def. Mu ne ko li tax nga daan ko def te daan gis la lay tiit, dama la ko digalul woon.
La ilaha illallah.
Kon lu Sëñ Tuubaa digle bokkul ak lu mu digle.
Déedéet. Jamais.
Yëf yaa ngi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy Matlaboul Chifaay yi ku bëgg di ko jariñoo da nga koy tàmbali ak ngoon di ko jàng, bu ba subaa nga jàng ko. Mos ngeen a dégg loolu?
Déedéet.
Waaw kay, addee Sëñ Tuubaa.
Képp ko amati problème mu santé, ma jox la nu ñu jànge Matlaboul Chifaay mu saafaraw.
Àgg leen suuf, àgg leen suuf, àgg leen suuf.
Matlaboul Chifaay yi Sëñ Tuubaa bi mu ko taalifee da ko doon dicté nit muy bind, maanaam di wax nit, parce que booba bi mu naan xat massani ata arani muxtadar, ku ne xam na ni Matlaboul Chifaay day saafara. Àggut ci ay yu feebar yu ñàkk fayda yi sax, déedéet. Boo ko xamee laa la wax nag te gëm ko, waaye dafa am aw njàngin, doo tàmbalee ca bopp ba di tararari ba ca mujj ga, déedéet. Secret buñ ci fajoo da cee ne te ñu bëri xamuñu.